Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ma ne ko ñami ñamee ngi ndeysaan. Oh. Ma ni ñami ñami ñuul kooku la def. Tey ñami ñami dafa ñuul. Ah Souleymane, ñami ñami lii mu diwoo nii lan la?
Këriñ la, daa mel ni këriñ la ko boo.
Ñami ñami mii.
Ndax ñuul na kuku.
Ñami ñami.
Waaye adversaire mi ne Siteu Faramaren.
Laay lay la laa, xoolal ma Siteu Faramaren moom tamit na muy ñëwee. Xoolal ma Siteu Faramaren na mu dugg see. Eh waay, eh waxoon naa la ko, lii tojtal la mbokk yi. Lamb ji garaaw na, lamb ji ah dara ngi fi. Ay Siteu Faramaren, xoolal ma xale bi. Xool day lamb.
Siteu Faramaren day lamb.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a ngi lamb daal. En tout cas nañ seetaan mbokk yi, lii dina neex. Moom mooy cinquième combat wu tey. Ndeysaan mu ngi noonu, arbitre bi di wax ak moom ndeysaan. Waaye nag Siteu Faramaren pareegul, moom it mu ngi ci ay débat déeb, mu ngi def dernière mystique am ndeysaan, moom Siteu Faramaren. Waaye ñami ñami mu nga nele ñuul kuk, ñami ñami ngi ñuul kuk, ma nga mel ne këriñ. Xaw ma da ko diwoo, xaw ma da ko indaale. Ay ñami ñami, ah waa baax na, waa baax na. En tout cas total la def ca ngemb la muy morso bu xonk. Waaye Siteu Faramaren Sam moom moo nekk nii taxaw, moom it ba mu dugg see xalangu na si suuf si. Oh xooxoo, ma nga naanu nekk ci ay dernière bouteille am, nekk ci ay mystique am. En attendant arbitre yi woote nañ présentation, ñu xaar leen ñu dem ñëw ñu découvrir ndoo cinquième combat bi mbokk yi cey loolu. Xoolal jaarale ko na ne fil fil. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu si digg géew bi. Ma ne ko bii moom mooy cinquième combat wu tey, dimanche 15 décembre 2024, journée Jam Production, Jamaïcain, Chéri Bellingham, Chérifa. Ndeysaan lii la wooteegum ci cinquième combat bi, ñami ñami ak Siteu Faramaren. Ndeysaan ñami ñami ñuul kuk, nee naa la mu nga mel ne këriñ, moom moo jàkkaarloog ñun. Waaye Siteu Faramaren moo nekk nii ñuy xool di ko lamb ba xam ndax niin na wala niinul. Waaye Siteu bu anti, laa ilaaha illallah, mu ngay yëngal arène nationale, mooy waaj a tuus, mooy waajal tuus, moo tax supporter yaa ngay yuuxu. Ndeysaan xooluma coach ñami ñami wax na ak moom ba pare, respectel bis bi, fonkal bis bi, dañoo soxla ndam li bu ñu fontoo. Ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na ko taxawal fii, li nga yor sànni ko, loolu laa wax ak yow. Voilà noonu la demee, dañ na nen bi daal di tibb suuf. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xamante ne nii looloo leen boole, muy di coup de soufflet. Ndeysaan coup de soufflet moom moo leen boole. Bugguma ñu jekku fi nit mu màttu moromam mbaa mu koloj ko. Bugguma tamit reculer yu bëri wala ngeen di génn saako yi, mun naa leen jox avertissement te day yàq seen combat par décision arbitrage. Mun nañoo tamit dagg tamit seen xaalis. Ay xale ngeen te yéen ñaan ñëpp am jom, yéen ñaan ñëpp am fulla. Waaw, bu kenn gaañ moromam wala nga dóor moromam foo xamante ne nii sport buggu ko, lamb da koy tere. Waaye ndeysaan troisième arbitre bi, beneen arbitre bi nee na ko fompal suuf si nekk sa loxo si ba mu set. Souleymane, nga ni Siteu lan moo tax mu bëgg?
Mu bëgg suuf si.
Ndeysaan moom Siteu Faramaren. Waaw, moom bëreegul, bëgg a laal suuf. Mu ngi noonu, fomp na suuf si. Arbitre baa ngi consulter ay naataangoom ba xam ndax pare nañ. Ndeysaan arbitre bi laaj na leen ba xam ndax ñaari xale yi pare nañ. Premier coup de sifflet du cinquième combat, dimanche 15 décembre 2024, ici à l'arène nationale. Siteu Faramaren woon ñu ginnaaw, jiital pied droite. Xoolal ma ñami ñami, ñami ñami moom tamit signalé na. Ah déedéet, signalé wul, moo jàkkaarloog ñun ñuul kuk.
Ndeysaan, jiital pied droite, oh, droite droite. Xoolal ma, xoolal ma Siteu Faramaren, xoolal Siteu Faramaren na muy bëree. Waaye xoolal ma ñami ñami moom it na muy lewetoowee. Laay lay la laa jëlal déplacement Siteu Faramaren. Kon nan mbokk yi, ah, lii boo leen ko gisee ngeen xam ni tey Jamaïcain li mu woote bis la. Ngeen xam ni Jamaïcain tey woo na ay ndaanaan. Ngeen xam ni tey nag Jamaïcain wax fa dëgg Yàlla tëgg na lambi amateur, tëgg na lambi xale sa dëgg-dëgg. Ay, door na ko mu daanu. Laa ilaaha illallaah, dara amul. Laay ñami ñami Siteu Faramaren jàppante nañ ñoom ñaar. Lan mooy xew? Jamaïcain ko tëgg, wax naa leen ko, ña ngay xeex. Ñami ñami Siteu Faramaren door mu daanu, mbaa du am? Déedéet, mun naa bañ a am, mun naa am. Waa ñami ñami ngay door bay tëb. Eh waay ndaw Samba ndaw, li a neex. Mais alors, mais lii lan la nii? Ñaari xale yaa ngay xeex, mais Siteu Faramaren mi mun na résister. Siteu Faramaren mi am na jom, ma ngay jéem a fayu. Ñami ñami lu mu ko def? Ay lay la naa bëgg na koo xar mais jàllul. Ci arène nationale mbokk yi, maa ngi leen koy wax léegi, day neex. Benn coup soufflé amagum, benn songo amagum, benn xeex amagum. Mbokk yi, nañ leen seetaan fan la wànnente di mujj ak bëtam. Ñami ñami Siteu Faramaren, combat règlement de compte la ñuy bëre ñoom ñaar. Ñami ñami yóotu na ko caxabal mais jàllul. Kenn ku ne am na ñaari loxo ci ngem, ndax nee naa la nag, ah, Jamaïcain bu wootee arène nationale nii la mën a mel. Chérifa, nañ xaar combat bu mag bi dox ci diggante Baye Mandiaye Siteu bu anti moo nar a dàq bii. Bébé Reug Reug ak kan internet moom la tuddee jabaram, drapeau boobu jabaram la ko tuddee, ñu naan ko Bellingham. Ah, waaye cinquième combat bii ci digg géew bi, ñaari xale yu am jom a koy bëre, ñaari ndaanaan ñoo koy bëre. Waaw, ñami ñami Siteu Faramaren, parce que ñami ñami door na Siteu Faramaren ay coups yu dal, coups yu bëri, mais Siteu Faramaren da koo résister, ah, daal di koy jàpp di jéem a fayu, am ñaari loxo ci ngemb ba léegi dara am. Sigil na ko mais boobu dalul. Siteu Faramaren, ñami ñami, ñami ñami, fais attention, loolu wóorul. Ñami ñami, fais attention, loolu wóorul, ndax daan moo gën dóor. Duma naa ko amul fenn, waaye daan naa ko la CNG bëgg te moom lay bind. Ñu seetaan ñaari xale yi. Siteu Faramaren mi borom jom la, am na ñaari loxo ci ngemb. Ñami ñami am na benn loxo ci ngemb di dóor. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne rocc nga sa loxo di jéem a dóor. Waaw, mais ñami ñami am na ñaari loxo ci ngemb. Attention Siteu Faramaren, calculer li ngay bëree. Ñami ñami, attention, loolu amul. Jël na tànk ba, jël na mbot la bëgg wala lan? Laa ilaha illallah. Waa pa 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 pa, joli mbot, quel mbot! Ay ñami ñami xar na stade bi. Ñami ñami, lii lan la nii? Oh, mais alors, oh, dis donc, qu'est-ce que c'est que ça? Et c'est quoi ça? Oh, xoolal ma supporter ya Souleymane. Oh là là, ñami ñami daan na Siteu Faramaren jël bu amul benn werante. Ah, arbitre yi nee nañ dañuy xooli VAR. Oh Souleymane, toppal ma arbitre bi mu dem xooli VAR, ñu xool ba xam lan mooy xew. Mais xam nga lan moo ma jaaxal? Siteu Faramaren moo yàgg bëgg suuf. Siteu Faramaren daa yàgg bëgg suuf. Arbitre baa ngi noonu di xool VAR ba xam lan la VAR bi wax. Waaw, ndax loolu garaaw na. Ndeysaan, moo PDG sëñ Fallou Seck, maa ngi lay nuyu. Ndeysaan Seydina, ah, leer na ci man. Seydina, leer na ci yow.
Ci man leer na.
Waaw, man nit leer na ci man.
Waaw, ci man de ñami ñami daan na ko.
Waaye arbitre yi des fois dañ leen di jàpp ci gàllaaj.
Ah, dem na xooli VAR de.
Waaw.
Lu mu fay jëlee?
Daa dem pour sëlëmu.
Moo xam lu mu fay gis.
Moo ko xam.
Mais man ci li ma gis, ñami ñami daan na Siteu Faramaren.
Pomme de terre ma gënal pataas, kenn du ko werante.
Noonu la fa demee.
Li nga gis kenn du la ci tëj, ndax yaa ko gis. Waaye boo xefee ñoo yem gis-gis maak yow. Arbitre bi ñëwaat na, ñu xool ko. Arbitre bi ñëwaat na. Eh waa, xoolal ni muy dawee. Xoolal ma arbitre yi ni ñuy consulté woo, ñu ngay consulté wu kan nañuy jox victoire bi. Waaw, arbitre VAR lu mu wax? Waaw, ah si si Seydina.
Ñami vainqueur, ñami ñami vainqueur. Non, jël bi dafa rëy.
Torop.
Arbitre bi demoon na VAR xooli ba xam bala muy juum, mais nag juumul. Ñami ñami moo daan jël bu rëy kii di Siteu Faramaren.
Mais arbitre bi jël bee ko bett.
Jël bee ko bett, waaw.
Moo tax suivre l'action.
Jël bee rëy.
Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi def l'acte de fair.
Non, acte de fair play la, mais Siteu Faramaren démérité wul. Na dem defar waat rek. Jàmbaar la, li mu tenir. Jàmbaar moo koy tenir.
Am na jom.
Na dem defar waat. Ñëwaat samp jàkkaarloog ay moromam. Ñami ñami vainqueur de Siteu Faramaren.
Mais ñami ñami mi slogan bi mu indi ak style bii mu indi day dem.
Mi ngi commencé yeewu ci làmb. Mi ngi commencé yeewu ci làmb. Te bu yeewoo ku naqaree bëre lay nekk ñami ñami. Mi ngi noonu.
Ñaari xale yi ànd nañ lënkante. Ndeysaan, kenn ku ne oh lii c'est beau, oh lii rafet na waay. Ñami ñami Siteu Faramaren, des vrais com Compétents, des vrais compétiteurs. Ils sont là aujourd'hui, les deux lutteurs devant la presse, les deux lutteurs fii ci arène nationale. Ñaari xale yi, combat bu rëy bi ñu bëree, combat bu neex bi ñu bëree, nañ leen déglu ba xam.
Dañoo far.
Amal jàmm.
Am leen jàmm. Waaw.
Waaw, maa ngi leen di maa leen di Maa leen di siyaar.
Amee lay lamb, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Dama xam ne jàmbaar la te gaynde nga. Ma koy jël, ñëpp dañ ne ma boo ko jël. Mais sama gaanu gaan la muy booba. Nekk ba Amérique. Te dana ma Siteu ñami sama waay nga. Mais yow sama deret ga la lépp rafet, dara du ñaaw. Moo tax xam nga lam la wasu naax dem nanu baar, Yàlla moom la jox ndam. Ah, bara door la noonu la, ñun ay gaynde la, nii la demee.
Waaw.
Dugg naa fa dugaat, lii la ma Yàlla séddale. Yàlla na ko ndam li jig. Waaw, salaam.
Yàlla ko Yàlla may ndam. Bul découragé nag.
Amul ko.
Xoolal gënal tàngal line bi.
Naa jël sama
Lay ñaan xool si deux défaites, si deux défaites la débuté. Instant doole baa ngi fa gënal yokk. Bul découragé, maa la ko wax. Alxuraan kat si deux défaites la débuté. Bilaay walaay talaay. Tey Yàlla xoolal. Fay ma lii nii. Ba gënal góorgóor, bul bàyyi. Foo jublu yàlla na yiw Yàlla jublu.
Yow kenn du yow, borom baax. Lu ma la ma sax si signature ba doon neexal pour jaay laa bi. Maa ngi jéglu.
Ñoo fa Si lépp.
Dinaa la seet si ba grand.
Ay Siteu.
Ayca ñami, félicitation.
Waaw. Delloo ziar naa la Paul.
Félicitation.
Paul, waxoon naa la Paul sa kanam nag. Ama Dia ak Bou Siteu nañ lekk avance bi. Paul invité ma lundi. Ma safal plateau bi. Ñoom laa instant ñoom laa pare Paul. Bilaay maa ngi sant sama yaay. Sama yaay sonn na ci man, sama yaay. Sant sama mag mu neel ko su rasta. Lu métti la may teg. Di bëggee waa Finish Amitié. Damaa mun bëre Paul. Bilaay Paul. Paul. Bilaay walaay xoolal wala sama bopp ak liggéey lu métti moo tax. Di bëggee kii sama kos. Kii damay teg lu métti. Paul ki lu métti la may teg. Ba parfois laaj ko dama jël sunu kër. Wala teg ma si engin bi entraînement force. Lu ma am si àdduna bilaay wala ay millions. Kii bu lekkul perjew lekkul damay bàyyi bëre. Bilaay wala ñi xoolal ñu ñuy tagg sama avance ak sama reliquat daal ndaw. Damay am lépp la bu ñu ko bëggee dañ ko tagg lu gën a bëri loolu. Parce que dañuy bàyyi yëpp di ma jàppale. Di bëggee mëm rappeur mëm bu baax mëm kaana Suisse maa ngi koy bëggee mëm champion la, jàmbaar la.
Léegi noo daanee Siteu Faramaren?
Paul Siteu Faramaren dama ko door deux coups gis ko jël na kaawoo sax, mais instant wala bañ tànk plaqué parce que dama ko sant dafa di tax quoi mu jëlaat sama temps. Bilaay walaay talaay may ko wet ba mu jàpp ki dama koy tere wet sama fort lañ ngi nii dama koy tere ma may ko ba mu jàpp ma ànd ak moom.
Lan nga di woo, loo di woo?
Waaye danaa la Pël bu weexee ñoo xam ne weex na, bu ñuulee rek ma jëli ko. Bilaay walaay talaay Pël yaa ko fa mooy loolu di leen bëggee.
Coach
Maa lay ziar. Yaa ngi ci jàmm baax.
Nee na lu mu am te amoo ko bëggul.
Bilaay ndeysaan dafa baax rek. Dafa baax rek. Xam nga booy ñoom dañ maa déggal quoi. Wax dëgg Yàlla dafa nekk ci équipe bi. Ñoom ñëpp ñu jox ma cër. Boo xoolee samedi bii passé maa ngi woon làmb quoi. Waaw, noonu la demee quoi. Booy moom dañuy jàng rek. Moom mii dese na ko lu bëri ci kanamam quoi.
Li may dafa bari de.
Waaw, lamb ji moo toll foofu, mayewul sax, lamb ji moo fa toll quoi. Parce que boo xoolee ki mu doon bëreel tamit bërekat la. Waaw, jaajëf Pël.